Caravane Ousmane, ban heure? Man damaa dem man ba kaawo, man mënatuma, man wàccatuma bis bi.
Ca Rosso, 4 heures du matin lañ fa ñëw, mais teewul c'était comme si à 13 heures lañ fa.
Mais Ross Béthio nga ñëw fekk 4 heures du matin, mbooloo bi ni mu toll, même Saint-Louis bi ñuy dugg si 5 heures du matin. Mais yow, loolu c'est la première fois ci histoire du Sénégal. Lan moo tax fu Ousmane romb xale yi ànd ak moom? Lan moo tax fu Ousmane romb mag ñi ak xale ñëpp di jooy ndax moom? Campagne yu 4 heures du matin, c'est la première fois. Cameraman ba sax ngi saxat, ñëpp a tooy. Ñun ñëpp la Ousmane amee laax, ñun ñëpp Ousmane tooyloo nañu.
Wax naa ko dem paa yi ñu mere ma.
Léegi nag Léegi nag lu muy wane mooy kan moo bañ waa ji, loolu mooy wax ji.
Waaye nag.
Lan moo tax ñu bëgg waa ji, loolu mooy wax ji. Ji nga amet, dégg naa opposition bi ne Ousmane daa am lu muy sex ba looloo tax bu waxee xale yi ñëw. Waaye Ousmane kon la moo tax bi mu jaar plus fort reste saxul loolu. Ji nga amet, muy yow muy man, fi nga yegg si nii si 313, jaar nga yoon bu gudd bu metti ba yegg si fii. Ñu naan amet amet. Man Daouda Djigal jaar naa yoon bu guddee guddi guddi ba yegg si fii, bañ naan Daouda Djigal, Daouda Djigal. Ousmane foofu la jaar. Ji nga, xam nga lañ naan ku sa gémmiñ toj doo wax jàmm. Man damaa jàpp ne ñoom Bart ak ñoom Bougane ak ñoom ñëpp seen gémmiñ dañoo toj. Xam nga li xew mooy ñoom xam nañ ne làmb ja duñ ca am ndam. Yaawu jaal buy bëri Yékini, xam nga ne lu Yékini Yékini feebar, yaaw mënu koo daan. Mais waa coalition yaawu jaal, non noonu nga leen di tuddee, ñoom xam nañ ne benn amuñu mbooloo, amuñu les arguments. Mais imaginel ngay rabaisser sa bopp ba ne waa ji léegi dafa am lu muy sex ndax boo waxee nit topp ko. Mais waa ji xam nga lu mu sex dëgg. Mais waa ji moo taxaw ne Sénégal lu muy rëy rëy ne man yëkkati naa sama loxo, nekk naa impôt domaine ba mu jeex, nit mënumaa waxal alal bu ma fa luubal. Mais amit yow loolu mënoo ko, man mënuma ko. Mën nga ko?
Ah, jafe na, yomb.
Man mënuma ko. Parfois ma am soxla, mbir bi tege, ma ne xaaral ma jël, après ma fayaat. Mais Ousmane wax la lool. Beneen bi mooy durant bi Macky Sall di xeex ak moom, Khalifa moo ngi ko tëjee si li nga xam ne moo di wàllum caisse d'avance, ndax am na nee na ko cof na. Karim Meïssa Wade moo ngi ko tëjee si li nga xam ne moo di bi mu yoree nguur gi, nee naa ko le ministre du ciel du terre ak yooyu, moom it cof na mbirum kër yi. Mais Ousmane lañ ko wutal ca armada, ca armée, c'est justice def lépp, mais kooku nee nañ mësul laal. Mais beneen du li mu sex, mais li mu jëf la. Jëf bi mooy constance, jëf bi mooy yoonam da koo def step by step, mu doon moom ak ñaari ñetti nit dem au fond ci pays bi, dem dugg ay gox ak gox ak gox ak gox, daan wax ak ñoom, di wax ak ñoom, di wax ak ñoom, di wax ak ñoom. Xam nga démb kap bi ñu tollee Podor, Ousmane ne leen xam naa fii, même en 2019 Podor gi gagné woon naa fi ay bureau yu bëri ba nit yi laajte lan mooy, ndax dama ko yàgg a xam. Maanaam yoon la boo xam ne leneen li mu réussir mooy bi fi Macky Sall nekk dafa tax ñu xam askanum Sénégal. Macky bi mu fi nekk dañoo xam kan mooy sëriñ dëgg-dëgg. Macky daa tax ñu xam kan mooy juge dëgg-dëgg. Macky daa tax ñu xam kan mooy avocat dëgg-dëgg. Macky daa tax ñu xam kan mooy waxu dëgg dëgg dëgg. Macky daa tax ñu xam kan mooy waykat. Mais Macky daa tax ñu xam kan moo bëgg réew mi. Mais à part Ousmane Sonko ak ñu mu àndal, képp ku Macky Sall fexeloon am na la. Macky daa tegoon bâton ak carotte. Mais ndax xel xalaatoon na Idi mi la ne Macky vision jam ñaajo la yam, mu dem ànd ak moom? Ndax xel xalaatoon na Bamba Fall ànd ak Macky Sall c'est la mu ko doon yàq? Ndax xel xalaatoon na Moussa Sy la mu doon yàq Macky Sall ànd ak moom? Ndax xel xalaatoon na ñaata nit ñoo transhumé fekk ji Macky Sall? Ndax xel xalaatoon na Barthélémy Dias li mu ñu doon jaay ñëpp, ñu dax ay élection muy feetu moom ak papam, mu ne annulé nañ élection, élection du am? Mais kan si 12 ans yi fi Macky Sall nekk jàppee boppam buur di buum di bummi, Di dóor askan wi, di rey askan wi, di jël alalu askan wi. Ban opposant ngeen gis moo gën a constant? Maanaam ba mu tàmbali ba fa mu yegg si fii, amul lenn loo xam ne wax na ko te waroon naa kàddoom. Waaye am na si lenn loo xam ne ba mu jugee ne da koy xeex, loolee delloo na si ginnaaw. Maanaam askan wi dañoo mën a segg. Lan la askan wi di segg? Mooy kii def na lépp ngir réew mi. Ndax bu Ousmane bëggoon alal, am na ko bu yàgg, et c'est la réalité. Bu Ousmane bëggoon nguur wala privilège, Macky woo na ko ñaati yoon ne ko kaay. Ousmane bu bëggoon ay hectares ak i hectares ak i hectares, Macky jox na ko. Mais nit ki ñàkk liggéeyam, ñu yàq war mooy fameem, ñu jàpp ay nitam, rey ay nitam, buntu xatal waajuram Casamance ba mu dëkk, ñu xatal leen, buntu xatal leen. Mais kooku, malgré loolu yëpp, ñu tëj ko kaso, ñu mettital ko, gazé ko. Mais kooku fi mu jaar yëpp, mosoo koo dégg mu ne day waxtaan. Ñun xam nañ kan mooy kan. Macky bu utiliser tuuti bâton bi. Mais tey kii li mu jaar foofu yëpp du poste bi. Beneen bi mooy li mu jaay Sénégalais yi la. Lan la leen jaay? Réew mi ngeen nekk nii, mën ngeen fi ngeen gis. Mais à part Ousmane Sonko, jamono bii ñuy wax ak yow, wax ma benn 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 opposant wala wax ma kenn kuy campagne, kan mooy wax loo xam ne li muy wax amal na njëriñ askan wi? Lan ngay dégg Bougane tey mu neex moom garaawul, tey mu neex moom xam nga yooyu la xam. Maa ngi ko dégg mu naan tey mu neex, loolu la xam. Mais tey Ousmane li mu leen wan au moment biñ naan loolee defaat, Ousmane ni ma koy waxee ne xam naa day seetaan TikTok. C'est pas les marabouts, c'est Dieu.
Ousmane war na seetaan Aliou de, Aliou Cissé.
Non, Aliou dinaa si ñëw, moo neexal campagne bi. Mais dégg ngeen li leen Ousmane wax mooy c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Mooy ginnaaw gi nga xam ne Macky Sall lépp lu mu bëggoon def na ko ba am ko. La mu bëggoon, mais malgré bi nga xam ne def na le tout pour buntu xataal Ousmane. Def na lu ne, def nañ lu ne. Mais après Yàlla moo ca téye. Mooy ñaanu waajur ga da coo am. Beneen bi mooy Yàlla moo téye Ousmane. Looloo tax mu ne leen c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Yàlla la boo xam ne Yàlla la moo ne ndaw ñi déglu leen Ousmane. Suñu borom moo ne man maa koy aaral sama bopp. Waaye kookee tey da nga naan fan la jaar en 2017, fan la yegg si en 2024? Ndax tey dafa jékki-jékki neex wala wàññi boo gis ci benn la tàmbale. Dafa tàmbale ci un ba tey ñu naan tey ba kenn xamul ñaata la. Loolu nag muy politique. Mais nag ñi fi ne bëgg a opposé ak Ousmane, fa ñu Ousmane jaar jaaraguñu fa. Te tey li ñu bëgg, li Ousmane am, pour ñu am ko, c'est pas facile. Ji nga amet, man gëm naa ne majeure partie des politiciens yi nga xam ne ñoo ngi opposé ak Ousmane te xam ñu leen. Ousmane depuis combien d'années moo ngi dem di sillonner fépp? Seetlu woo leen si caravane Ousmane, mësuñoo réer boobu ak tey. Ñi xam nañ tali bii moo jëm fee. Mais loolu foog nga miin dëkk bi pour mën koo def. Beneen bi mooy fépp fu ñu dem, Ousmane xam na seeni jafe-jafe. Xam ñu fa ne. Te Ousmane fépp fu ñu dem xam nañ ban coordonnateur moo ko fa nekkal. Ousmane mooy toog ne woo leen diw na ñëw yéeg, na kii ñëw yéeg, na kii ñëw yéeg. Loolu nag li muy wane mooy yàgg naa leen ñekk ñoo moo tax du pas si. C'est Dieu. Mais Yàlla la boo xam ne moom it ànd na si moom Ousmane. Jaayante ko, mës a gëm yoonam ba tey fi mu yegg si, mu yegg si fi.
Dernière étape laata ñuy ñëw ci dernier point bi nga xamante ne war nañ ko avancer vite fait, war nañ ko laal rek vite fait, mu di meeting bi nga xamante ne def na ko démb fii ci Ndar ak.